Dafay jeex. Waaye ànd ak ñu teg benn politique boo xamante ne ñàkk gi dafay daal di wàññeeku, dafay daal di jóge. Li nga xamante ne mooy chômage bi dafay daal di jógee, dafay daal di wàññeeku. Mbokk yi, solution yooyu yépp kenn mënu koo détaillé ci waxtaan wu gàtt, waaye mi ngi ci biir l'islam. Mbokk yi, boo ñëwee ci wet gi nga xamante ne mooy wetu politique ak sécurité, l'islam réglé na ko réglé bu ñoŋ boo xamante ne ba àdduna sosoo ba léegi mësul am lu mel noonu, waaye lu mel noonu du mas a am ba àdduna di tukki. Mbokk yi, nañu appliquer l'islam ci buntu politique. Nit ñi bi ñu dawee ci tooñeelu ñi leen doon jiite, jàpp ne démocratie moo leen ciy génnee, mu tàbbal leen ci goutte boo xam ne lu leen dal tey ci wàllu politique moo leen ko teg. Ana lan, nan la nit ñi war a def tey? Mooy dellu ci l'islam. Ndax l'islam diine la joo xam ne ci jàkka yi ak jumaa yi ak école yi rek la yam? Déedéet. L'islam diine la joo xam ne day tabax nit, di tabax kër, di tabaxub société, di tabax àdduna. L'islam amul genn wet ci àdduna boo xamante ne jullit ak nit da koy jariñoo lu dul ne l'islam yéwénal na ko, jàngale na ko gën a mucc ayib. Lu tax loolu, mbokk jullit yi? Ndax ki nga xamante ne moo digle ñu jëfe l'islam, muy Yàlla sunu Boroom, moo bind àdduna, moo bind doomu aadama yi, moo gën a xam li baax ci ñoom tey ak ëllëg. Mu andil leen atte yu maandu, yu ñoŋ, yu tege ci aw yoon woo xamante ne seenu defaru tey ak ëllëg ca la ne. Kon mbokk jullit yi, ci wàllu politique, l'islam xamal nañu nan la njiit war a mel ngir buñ koy tànn. L'islam xamal nañu njiit ci boppam, buñ demee ba tànn ko, nan la war a doxale, nan la war a attee nit ñi ci maandute ak njub, nan la war a jël nit ñi teg leen ci yoon wi nga xamante ne moom la Yàlla gërëm. Waaye bu ñu jëlee njàngaleem l'islam génnee ko ci ni ñuy doxale réew yi, loolu moo indi tey problème yi ak xew tey. Nga xam ne mboolem problème bu xew mi ngi tukkee ci wan gannaaw bu ñu wan gannaaw njàngaleem l'islam. Adduna bi, li nga xam ne moo fi ne lépp ci ak pëccëxoo akub jaxasoo, li ko waral mooy dañoo gannaawal l'islam. Waaye loolu li ko gën a tiitlu mooy bu fekkente ne da ngaa woo nit ñi ne leen kaay leen ñu dellu ci njàngaleem l'islam, tuuma gu ne danañ ko jël teg ko ci sa kaw, comme nañ ko doon jëlee di ko teg ca kaw sang bu tedd ba Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Jullit ñi ci seen bopp, waxuma la nag ña nga xam ne ay yéefar lañ, jullit ñi ci seen bopp ñu ëpp ci ñoom ñooy njëkk a lànk loolu, ne ah, loolu buñ ko defee ñun nekk nañ ci réew mi ñoo xam ne duñ ay jullit. Diiney lislaam ak doxalinu lislaam moo gën ci képp koo xam ne doo ab jullit nekk ci suufu jullit ñi. Nga xam ne ab jullit ak ni mu foore, yonent bi ak ni mu bëree yërmande, mu wax ne képp koo xam ne doo ab jullit, jullit ñi dalal la ci réewu jullit ñi, képp ku ci koo xam ne kenn ci jullit ñi ñëw na rey waajooju ñu dalal te du jullit ci réewu jullit ñi, boo ko reyee, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xetu aljanna du la xeeñ yow jullit bi. Xoola yonent bi fi mu egg ci, xoola njàngaleem lislaam fi mu egg ci protéger koo xam ne du jullit, koo xam ne jullit ñi ñoo ko dalal ci kaw suuf. Te koo xamante ne du jullit, kenn ci individu yi ci jullit ñi bu dee dalal na ko, jox ko li nga xamante ne moom mooy amaan wala ijaara, ne ko maa la dalal ci réewu jullit ñi, loola dafa mel ne jullit ñépp a ko dalal, ñépp lay concerné, unanimité. Amatul kenn ku sañ a yëkkati sa loxo teg ci kaw waajooju, ndax am na sécurité bi ko benn jullit képp dalalee ci suufu jullit ñi. Mbokk yi, kon diine jooju du boddi koo xamante ne du ab jullit su fekkente ne mi ngi tënku ci li nga xamante ne mooy attey lislaam, nga xam ne du lor jullit ñi, du def naka su dul noona ci biir réewu jullit ñi. Noonu l'islam protégé kenn ci jullit ñi, noonu la koy protégé ba ba muy génnaat réewu jullit ñi. Kon mbokk yi, diine jooju mate noonu di rafetal ci ki dul jullit, waxuma la nag ki nga xamante ne ab jullit la. Kon diine jooju mooy diine ji gën a mat. Demal tey ci fépp ci àdduna bi, nga gis ne ni nga xamante ne noonu la l'islam jàppee ak ni muy jëflante koo xamante ne du ab jullit, bu l'islam dee atte am doole, ban pouvoir mooy jëflante jullit ñi ci noonu tey ci àdduna? Jàng leen histoire, waaye jàng leen histoire l'islam it ak ni mu jëflanteeg ñi nga xamante ne ñooy al ahlu dimma, mooy juif yi, chrétiens yi nekkoon ci réewu jullit ñi, nga xam ne l'islam moo leen di protéger, ñuy jaar fañ war a jaar ak jullit ñi, yem fañ war a yem.
Waaye nan la lislaam def ak almuahadun, mooy ñi nga xam ne dañ leen a jox kóllëre ne ñoo leen di fat, ñoo leen di dalal ci suufu jullit ñi, nga xam ne kenn du def ci ñoom naka su dul noonu. Kon lislaam a ngoog mooy diine ju mat gi. Waaye boo ñëwee ci wàllu sécurité, l'islam mooy ki nga xamante ne mooy diine ji nga xamante ne moo réglé problème mu sécurité ci àdduna. Nga xam ne lépp lu waay di def ci ñoŋ, bala koo def ci réew moo xam ne l'islam ay atte, dana xalaat ne lii bu ma ko defee day wëlbatiku dal ci sama kaw. Bu may rey nit, day mel ne man damay rey sama bopp, ndax bu ma koy rey ñu may rey. Moo tax Yàlla ne walakum fil qisaasi xayaa, ku rey ñu rey la. Loolu mooy tax ngeen am dund gu stable, ndax bu nit ki xamee ne bu reyee ñu rey ko, te bu guta dee du rey kenn. L'islam nii la attee. Loolu misaal la, benn misaal la buy wane njàngaleem l'islam ñoŋ gi mu ñoŋ ak sécurité bi. Kon mbokki jullit yi, nañu dellu ci sunu diine. Nit ñi reeteet bu ñuy reeteet ñiy woote ci njàngaleem l'islam, loolu du tee ñu delloo nit ñi ca balluwaay ba, ñu delloo nit ñi ci Yàlla, xam ne Yàlla subhanahu wa taala ab atteem moo gën a jub, moo gën a maandu, te moo gën ci nit ñi. Jullit ñi ak yéefar yi yépp, atteb Yàllaa gën ci ñoom tey ak ëllëg. Kon nanu woo nit ñi, fàttali leen loolu, ñu xam ne jullit ñi nga xam ne ñooy contesté ne l'islam mënul atte, ñooñu dañoo opposé borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla ni ci Alquran di ŋaññi ñooñu nga xamante ne bëgguñoo atte woo l'islam. Bu ñuy atte woo, dañoo bëgg dem atte ci beneen atte boo xam ne du Yàllaa ko tër, waaye ay mbindeef ne ñoom ñoo ko tër ak seen xel mu gàtt ak seen xam-xam bu gàtt ak seenu ñàkk a maandu. Moo tax atte yi nga xamante ne tey moom la ñuy atte woo, gis nga ñàkk a maandu gi ci ne. Lu ñu andi ba jàpp ne atte boobu jub na rek, ñu daal di andiwaat beneen galgal mu nekk, mu indiwaat contraire li nga xam ne moom lañ doon séenu ca atte yooyu. Loolu lu ko waral mooy du atte Yàlla mi nga xamante ne moo xam doomu aadama, xam li baax ci moom tey ak ëllëg. Yàlla ma ngay ŋàññi ñi nga xamante ne boo leen tegalee atteb Yàlla, tegal leen atteb mbindeef, ñu bàyyi fa atteb Yàlla, dem atte woo atteb mbindeef. Lu garaaw a garaaw la. Alam tara ila alladina yazumuun, ana xabaar ma gaa ñi nga xamante ne dañuy woote woo ne gëm nañ la yow yonent, gëm nañ li Yàlla wàccee ci yow muy Alquran, mooy jullit yi ñu ngay woote woo ne ay jullit lañ. Luy xew? Yuriduuna an yataxaakamu ila taaxut. Ñoom de li ñu bëgg di atte woo, dañ naan réew mi daal moom li fi mën a dox rek mooy démocratie. Dëppoo naag l'islam wala dëppoowut ak l'islam, suñu yoon newu ci. Loolu daal mooy li nga xam ne moo fi mën a dox. Ana lan la ñu jural? Ak bu ñu atte woon atte bi Yàlla, lan la ñuy jural? Seen yoon newu ca. Yàlla nee na ñi nga xamante ne dañuy woote woo l'islam ba pare bëgg di atte woo leneen lu dul l'islam, Yàlla nee na ñooñu ñu ñu ŋàññi lañ. Te it seytaane réeral na leen réer bu bir. Kon nanu delluwaat ci sunu diine. Léeg-léeg nag bu ñu waxee atte woo l'islam, ñu baree bari dañ naan loolu kat njiitu réew yi la, attekat yi la. Déedéet, atte woo l'islam mi ngi tàmbalee ci individu bu nekk, sa digganteeg sa bopp, ndax yaa ngi atte woo l'islam ci jëfe ndigal yi la Yàlla waral ci yow, bàyyi li la Yàlla tere. Bari na kuy ŋàññi ñi nga xam ne ñoo jiite réew yi ak attekat yi, te moom atte woowul l'islam ci boppam. Kon nanu atte woo l'islam ci sunu bopp. Moo tax boroom xam-xam yeeg jàngalekat yi du ñu tàyyi di xamal nit ñi li leen war suba ngoon, guddeeg bëccëg, ak pas-pas yi ñu war a fas seen digganteeg seen boroom, ak pas-pas yi ñu war a fas seen digganteeg seen moroom. Lu tax? Ndax bu nit ñi jagee, kenn ku ci ne, bu individu bu nekk jagee, ca kër ya la ñuy dellu. Buñ delloo kër ya day jag. Bu kër ya jagee, quartier ya jag. Bu quartier ya jagee, dëkk ba jag. Bu dëkk ba jagee, bu dëkk ya jagee, réew ma day daal di jag. Moo tax kenn ci boroom xam-xam yi lislaam yu mag yi daan wax naan: aqimu dawlata al islaami fi qulubikum qabla an tuqimuha fi diyaarikum. Taxawal leen li nga xam ne mooy atteb lislaam ci seen biir xol yi, mooy ngeen jëfe lislaam yéen ñëpp, kenn ku ne ci boppam, bala ngeen koo taxawal ci seeni kër ak seeni réew. Ndax bu fekkente ne da ngaa bëgg a taxawal lislaam ci réew yi te taxawul ci biir xol yeeg jëf yeeg jikko yi, bu boobaa loo tabax, loo yendoo tabax, bu ngoonee mu màbb. Kon Yàlla ñu Yàlla dëgëral sunu pas-pas, Yàlla ñu Yàlla delloo ci sunu diine ba ba ñuy dajeeg ngërëmu Yàlla subhanahu wa taala. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.